Daan naa di def di dem sëkk ya foofu ñu def dajale mag ñi, ñoom Serigne Cheikh, Serigne Aliou nag ñàpp foofu rek. Ndeysaan, dangay toog rek, péex mi di la upp, nga tiim bàmmeel yi, xam ni dañuy nelaw rek. Wallaay, ku soppoon sëkk yi la. Waaw, bi ma gënee di xaleel, daan naa fa di dem lool, surtout bu xiinee. Daan naa di sopp dem fa pour tawte fa. Plaisir bu rëy laa ci daan am, ndax daf ma daan metti ñu baax ñooñu muy taw ci seen kaw. Yàlla xam na ko. Waaye léeg-léeg jaan yu rëy ma fay dàq. Ndax foofu dafa bare jaan nag, jaan yu dijj yi nekk ci biir tool yi. Léeg-léeg ñu génn, tabarkalla tabarkalla, nga xam ni ñoom ñëpp jaam Yàlla lañu rekk, te xamuloo luy seen secret, ndax ñoo la jiitu ci àdduna, ñoo la jiitu ci àdduna. Benn xale bind na ma ko not ni ma: waaw, lu tax Maam Sidil Hadj Malick daan tere ku écrasé melentaan? Ndax yërmandee ma taxoon walla lor daf ci ne? Waaye fekk na Maodo mbiram kenn xamu ko. Xam nga li melentaan di tuuti yépp, malaaka bi amee mbiram, bu ñu koy écraser rek mu di ko yëg. Te comme ñooy joxe information ci état dugub yeeg sànqal yeeg nawet bi ni mu demee, ñoom ñoo koy joxe. Benn melentaan bu nekk ak malaaka bu ko méngoo, boo ko écrasé rek mu yëg ko, ndax dootul jot information. Ndeysaan, jigéen ji bu ma saan rey melentaan, ma ni ko Maodo daf sama maam daf ko tere. Bu ni ma sa maam nga wax, man sa yaay la. Yow mooma màtt ma rey ko. Ma ni ko ak yomb, mooma màtt ma rey ko. Waaye matt bi jarul bakkan bi. Wallaay ndeysaan, pour wax la ni doomu aadama muñul de, muñul mukk. Wallaay.